Da nga ñuy toggal nu mu tuddati waaye œuf aux haricots recuits.
Tout à fait, Pape. Donc nañ dem xool beurre Sofia rek ñëw.
Ayca.
Rak tak.
Voilà.
Waaw, aux haricots.
Mais c'est marqué ici l'œuf aux haricots.
Non, du l'œuf parce que xam nga dañ ko def pluriel.
C'est ce que j'ai vu C'est ce que j'ai vu dans le conducteur. Donc man dama li ma gis laay lire ah.
L apostrophe lañ ci def.
Loolu lañ def, L apostrophe l'œuf aux haricots.
Ah, kon l'œuf aux haricots recuits. Pape.
Voilà, Mais tu as des œufs.
Mais j'ai des œufs.
Mais après chacun aura son œuf.
Waaw, au lieu de l'œuf, j'ai des œufs.
Voilà, parfait.
Xam nga bi mooy singulier, l'œuf mooy singulier.
Ouais, et ça c'est pluriel.
les œufs mooy Pluriel.
Super.
D'accord.
C'est bien clair.
J'en ai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Voilà.
Donc ça dépend. Xam nga adulte bu nekk ñaari nen nga war a lekk. Donc ñun dañuy essayer defar ko maanaam selon liñ fi am, Pape.
D'accord.
Donc rapidement liy composé recette bi, à part sama beurre Sofia yi nga xamante ne tous les jours, Pape, dañuy accompagner cuisine bi. Nee naa la ñoom saa su nekk produit la yoo xamante ne dañ ko enrichir, dañ ko, c'est riche en vitamine A et E. Ba pare dañ ko enrichir en produits laitiers.
Dëgg la.
Dama jaawale pot yi sax ndax am naa pot bu ma jot a daj ba pare. Ba pare dafa sakkan, Pape.
Ba nga yeewoo ba tey da ngay jaawale.
May jaawale rek, xam nga dafa sakkan. Nen.
Sekelu anniversaire bi la.
Sekeli la waa nen.
Ricardo sama waa ji jàmbaar la nag.
Wallaay Pape, jàmbaar bu du daanoo ngoog de.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Latino la.
Sama waa jooju jàmbaar la.
Kooku noonu waaw. Te xam nga ñoom plat bi may def sax c'est Amérique latine la jógee.
Toggal rek yooyu yëpp yooyu yëpp.
Togg bi Amérique latine la jógee, donc dama ko si delloo njukkal rek, Pape.
Yooyu yëpp
Parce que xam nga ñoom dañuy utiliser haricot.
Laaju ñu la yooyu yëpp.
Mu nekk loo xamante ni c'est bon pour la santé.
Du ko teree takk ñaareel, du ko teree takk ñaareel de.
Da lay yokk da lay yokk énergie. Ah.
Du ko teree takk ñaareel de.
Ñaareel.
Wutal naa ko xale bu baax.
Bàyyil ma koy nax, bu ma la waxee conditions yi ma ko teg yëpp pour mu am ñaareel, dina la ko mës a envoyé par SMS. Parce que xam naa ni bala mu koy def d'ici dina am ay 20 ans. Donc comme li ma ko wax, Pape, tey dama andi huile d'olive bi nga xamante ni bokk na ci produit Sofiex yi. Parce que ba nen bi dama ko bëgg toggee ak beurre ak diwlin. Donc am naa fi haricot yoo xamante ni ci suba dama jënd benn pot haricot en conserve, donc toggaat ko ak tuuti laaj, tuuti soble. Assaisonné ko. Donc am naa fi jambon de bœuf boo xamante ne moom tam dama ko daggat, sauté ko sànq ci poêle bi. Am naa fi petit pois surgelé boo xamante ne moom tam dañ ko toggaat avec un peu d'huile d'olive, def ci tuuti laaj ak tuuti tuuti xorom. Am naa fi sauce tomate, maanaam purée de tomate boo xamante ni moom tamit dañ fi togg, dañ ko togg ak fromage feta. Donc fromage bi mooy andi benn douceur ak benn touche d'acidité boo xamante ni dafay neexal plat bi.
Super.
Donc am naa fi ay pain arabe wala tortilla, ça dépend ban lañ ci am. Donc moom moo ñuy servir de base boo xamante ni suñu toggee ne ni ci lañ koy def. Donc il faut savoir que genre recette yi, Pape, mën nañ ko utiliser ci petit déjeuner, mën nañ ko utiliser ci reer, parce que c'est des recettes complètes. Parce que xam nga fu haricot nekk, jambon ak yépp yi ma vient de citer.
Dañuy ndekkiwee.
Waaw, dafa ndekkiwee.
Dañoo ndekkiwee, waaw.
Dafa reeree pour les gens qui veulent manger léger, ah, pour ñi nga xamante ne dañu bëgg di lekk yoo xamante ne dafay woyof, surtout le soir. Comme ni ñu ko waxee, dîner de pauvre, Pape. Donc yii dina la mën a servir de base. Comme ni ma la ko waxee rek, du loo xamante ne lu compliqué la. Le temps que ngay recevoir sa invité.
Bakka.
Waaw, damay togg nen yi, maanaam sur le plat. Teg ko ci sama galette yi nga xamante ne moom laa am fii ci plan de travail bi. Laataa loolu dama ciy def haricot, def ci sauce tomate, wis wisal ci sama légumes yi, Pape. Décorer ko ba mu rafet rek. Donc le temps ngay ñëwaat.
Ñu doog a ndekki.
Waaw, fekk Pare.
Ayca. Ndekki, xeetu ndekki grasse matinée la ah, yooyu yëpp dafa am solo, ñu ngi ci.